Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar si seen chaîne Jazboul Mouride TV, di jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Mountakha Mbacké ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di leen ñaanal sama borom dolli leen yàggal te wéral leen bu baax a baax a baax, ba naal yi nga xam ne nii naal nañ ko yëpp àgg ba nu naal yeneen te nu ànd ko ak ñoom. Sëñ Bay, ñu ngi lay nuyu di la siyaar. Ku gis tey fii ñu taxaw, barab bi ak li sunu gannaaw, xam ne ñoo ngi Thiès. Thiès nag, buñ ko waxee waxtu wi, xel yëpp dem si gàmm gi nga xam ne waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall dana ko gàmm fii di si Thiès. Muy gàmm goo xam ne fépp la Baye Fall yi jógee di ko def ci. Waa kër Cheikh Fall yi daanaka ñëpp a ngi fi, ñu ñëwut it danañ fi yónnee. Ba tax tey ñu ñëwoon fii si kër xalif général sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, nga xam ne moom agsi na, mu ngi si biir, ngir tey ubbil leen fi liggéey bi nga xam ne suba la gàmmu. Waaye seen Jazboul Mouride TV daa am yéene lépp loo xam ne rek mbi dana fi xew, muy siyaar yi fi war a am, muy bis yi nga xam ne nii ak jéego yi ak siyaar yeeg joxe addi ji, lu mu ci mën doon rek dana am tey, dana am si bi si fii kër Sëñ Amdi Fall moom si Modou Mbenda. Tàmbalee tey, ndax ñu ngi annoncé léegi rek ne waa ministère de la santé war nañ fa yegg si. Lu ko jiitu démb, waa ministère des sports ñëw nañu ak ñeneen ak ñeneen, muy autorités yi nga xam ne nekk nañ bi Thiès, délégation yi ñu ngi ñëw. Képp ku ñëw it dana fasal yi, dana feeñal yéeneem si bés bi. Mbaar mi ñu jàkkaarloo it di mbaar moo xam ne waa daayira Majmahun Nurayni bu Thiès ñoo fi jànge at mu ne. Ñoom it ñu ngi waajal si biir siyaar bi nga xam ne dañ koy siyaar sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, waajale ko bés bi. Kon sëñ Mbay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jox nga leeral waa kër Seera Fall yi fi ne ak it ñoom seen taxawaay si bis bi ak si ak tamit waa ahlu Sikur laa duñ leen fàtte. Nga xam ne ñoom it ëllëg danañ fi sikkar si tàkkusaan jëm timis. Sëñ Mbay, bisimilah.
Jërëjëf Modou Ndiaye Faye, ñu ngi leen di siyaar baax, yéen ñi nga xamante ni yéenay safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV. Ni nga ko waxee rek noonu la amee. Ñi ngi fii nii nga xamante ni mooy Thiès, nga xamante ni Cheikh Ibra Fall 1904 la fi ñëw, nekk fi nag ba ni ko sëriñ bi wooyee mu dem fii nga xamante ni moo di Njaarim. Waaye gannaaw loolu xam nañ ni Cheikh Ibra daana fi gàmmoo laataa sëñ bi di ko jox ndigalu ñëw Njaarim. Ba mu demee Njaarim tam ba Yàlla dogal li mu dogal 1930, nga xamante ni Cheikh Modou Moussa Fall mi ko fi njëkk a wuutu 32 la tàmbali, moom it ñëwaat Kees di dundal lool nga xamante baayam bu tedd ba Cheikh Ibra daana ko dundal fii ci Thiès. Nga xamante ni noonu la fi nekkee di ko màggal, di ko màggal ba 50, ba ni fi Cheikh Mortala ñëwee. Nga xamante ni kër gi sax Serigne Fallou moo ko jox ndigal moom Cheikh Mortala mu yeesal ko, waaye tuddee barab bii nag nga xamante ni tey jii Thiès boo nee Madina Fall ñëpp xam ko, sëñ Fallou joxe tur woowu. Nga xamante ni moom it bu mu fi jógee en 54, ki nga xamante ni mooy sëñ Abdoulahi Fall Ndar ñëw nag tàmbali woon fi di fi gàmmoo. Waaye bi mu fi gàmmoo nag bàyyi jamono mu daal di dellu fi nga xamante ni mooy Njaareem. Loolu sax mën naa doon explication njabootam gi nga xamante ni tey jii ñi ngi Njaareem di fa gàmmoo, waaye ñenn ñi tamit ñi ngi fii. Nga xamante ni loolu si boppam la ñuy wéyal, nga xam ni yoon bi moom continuité la. Waaye boo xoolee jamono jooju yëpp nag sërif mi ngi nekkoon Kawsara, Sërif Assane di fa gàmmoo li nga xamante ni mooy bis bu tedd bii nii. Nga xamante ni moom it bi ni mu fi nekkee Cheikh Ibra de 75 à 80, moom it fii la fi nekkoon di ko fi màggalee ba tey jii ki nga xamante ni moom fii la ganee jamono doon Cheikh Ibra Fall, muy Serigne Abdou Sakkour. Bi mu ñëwee 80 ba 84 fii la daan dundalee li nga xamante ni mooy bis bi. Waaye sëñ Modou Aminta nag nga xamante ni moo fi njëkk ci sët yi nekk fi di ko doxal 84 ba 2006, maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm ñëw fi, nga xamante ni bari na si ñun ñoo xamante ni fekk nañ ko fi ay yoon ay gàmmu. Waaye tey jii ki nga xamante ni nag moo fi Cheikh Ibra Fall, ñu ñaanal ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Menda, fii lay gàmmoo boobaak léegi. Gàmm gi nag ni nga ko waxee, mbooleem koo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall la, fii nii lay gàmmoo. Kër yëpp wax tudd naa ko sànq, kër Serif Assane boo demee Kawsara fekk leen fa. Tey jii boo demee kër Cheikh fekk fa waa kër sëñ Cheikh Fall Baye góor, ñi nga xamante ni ñooy njabootu sëñ Cheikh.
Ndigal borom ndigal sëñ Cheikh Roqaya. Nga dem fii nga xamante ni mooy Madina Fall, di nga fa fekk waa kër sëñ Modou Aminta. Nga xamante ni njaboot gi ñi ngi fii Thiès, wuyu si nañ. Waaye nag xam nga ni Cheikh Ibra Fall, fépp foo xamante ni l'islam dañ ko fay liggéeyal, Cheikh Ibra Fall la fa war a jiitu. Moo tax barab yeneen barab feneen fu dul Thiès, boo fa demee da nga fa fekk waa kër Cheikh Ibra Fall di fa gàmmoo. Nga xamante ni mën nañ see lim rek fii nga xamante ni mooy Xuru Mbàkke, boo demee waa kër sëñ Mortala da nga leen fa fekk. Kon ñoom ñëpp wuyu si nañ. Waaye boo xoolee am na ñoo xamante ni nag Thiès la ñu féete, muy njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Buñ si tuddee ki nga xamante ni moo mag si ñuy seet féete Thiès, muy sëñ Moussa Fall, moom sëñ Mbàkke Fall, dana yóbbaale ñëpp, dana yóbbaale sëñ Cheikh Ngounda moom sëñ Saliou Fall, dana yóbbaale ki nga xamante ni nii mooy sëñ Mbàkke Fall présidence, moom Mamoud Moussa Fall. Waaye dana yóbbaale ki nga xamante ni tamit mooy sëñ Assane moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Waaye njabootu sëñ Modou Aminta gi mën nañoo lim ñi nga xamante ni ñoo féete Thiès, sëñ Amdi Fall, sëñ Basirou, sëñ Cheikhouna, ñi nga xam Thiès la ñu nekk, ñoom seen lépp fii la nekk. Wuyu si nañ, waaye seex si tamit wuyu si nañ. Thiès ku ko wax tudd Madina Fall, xel yi dem Looyeen, waa kër sëñ Mame Mbaye Lo ñi ngi fi. Ñi nga xamante ñoo waroon Cheikh Ibra, seeni njaboot ñi ngi fi. Waaye taalibe yi ñëw nañ en masse. Gis nga suba la gàmmu, tey jii ñi ngi si veille gàmmu. Waaye gis nga démb ba tey fii mi ngi xumb, fii mi ngi neex, fii nit ñi ngi tàmbali di ñëw di waajal bis bi nga xamante ni mooy ganek jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tudd nga ko daayira yi tamit. Daayira nga xam ne waa daayira Majmahun Nurayni, depuis premier jour gàmmu ba démb si mujj, ngoon gu jot dañuy ñëw fii di fi daayira, jàng fi xasida mu yàgg, nga xamante ni njaboot geeg ñëppay ñëw. Thiès li ko wër ñëpp fi lay ñëw ngoon gu nekk di fi dundal li nga xamante ne mooy xasida yi. Loolu nag doon tawféex ba tey jii sax la ñu war a dem si xalif général des Baye Fall, jébbal ko li nga xamante ni moo di seen addiya. Waaye kon noonu lañ koy ànd ak yéen Jazboul Mouride, yooyu yëpp danañ leen ko wan, sew-sew yi aw si am si gàmm gi, liggéey bi am si gàmm. Nga xam waa alali Cheikh Ibra Fall gis nga leen, waa Mouridullah Xidma gis nga leen, ñoom ñëpp ay daayira la yoo xamante ni seen yitte yëpp mooy fexe ba gàmm gi jag fii kër Cheikh Ibra Fall. Yooyu yëpp nag dana leen ko war, détail yooyu yëpp dañ si dugg, waaye lépp loo xamante ni mën nañ leen ko wan mu jariñ leen, incha allah dangeen ko am fii si Jazboul Mouride TV.
Waaw, kon mu mel ni sëñ Mbaye, ni nga defee jeunesse bi, nga xam ne wane nga gàmm gi fa mu tàmbalee woon si maam Cheikh Ibrahima Fall, jaar sëñ Modou Moussa Fall, sëñ Ablaye Fall Ndar, Serif Assane, ba tey jii mu ne sëñ Modou, sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Da ngay gis ni mbir mi di yokkee, waaye da ngay gis ne maam mbir ma fan ko tegoon dara soppikuwul. Maam authenticité wu doxinu Baye Fall gi ba léegi boo ñëwee da nga ko fi fekk, ndax boo duggee si biir kër gi, ni ñu toogee ak jëflante gi, da ngay gis taalibe gi. Waaye nga xool jëf ji, ndax tudd nga ko sànq, waa Mouridou Laay Xidma, waa Alali Cheikh Fall, ñoom si ñoom mar ne ci. Nga xam ne jëf ji moom saa su ne comme ni ko murid di defee, ni ñuy yokkee jëf ji si màggal Tuubaa, da ngay gis ne noonu la ñuy yokkee jëf ji si guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy guddi gàmmu gi. Waaye nag si Moussa Mbar wax na ko léegi, yoon wi du yoon wax, yoonu jëf la. Kon tey maam ni kër gi taxawee, boo duggee biir kër gi sax da nga xam ne moom yokkite am na. Kon maam loolu ban jàngat lañ si mën a am?
Waaw, jàngat biñ si mën a am mu Njaay Fay, xam nga dañuy faral di wax ni gàmmu màggal gu jeexagut la. Màggal gu jeexagut mooy gàmmu. Ndax lan? Boo màggalee yàlla sunu borom, mënoo see génnee yonent bi, ndax yàlla dafa wax ni boo bëggee yonent bi sax bëgg nga ko moom yàlla, boo ko toppee topp nga ko moom yàlla. Kon màggal gu jeexagut la rek mooy gàmmu. Te màggal gi nag at mu jot day gën di yokk, ndax sëñ Tuubaa moo wax ni sama tey ju nekk day gàcceel sama démb. Tey yëfi lislaam yëfi sëñ Tuubaa la. Moo tax mu war a demee noonu. Mbir mi day yokk, day jëm kanam. Gis nga, xam nga daaw bâtiment bi alali Cheikh Ibra Fall liggéey, fekk ñu ko fi woon. Ren lekk defar nañ fi bâtiment boo xamante ni xalifa général des Baye Fall fi la wàcc. Kon loolu yokkute la. Gis nañ fi liñ daan def daaw, yow mun Njaay Fay, sa lettre addiya daaw ren moo ko ëpp. Li nga joxoon daaw sëñ bi ren moo ko ëpp. Yëre bi yëre bu bees la, daaw amoo ko woon. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ay mbir la yu ñëwaat, te lépp nekk xéewlu sëñ Bamba. Loolu mën nañ ko fee gis. Waaye boo xoolee tey mbaar mi sànq tudd nga ko. Bi rombee mbaar mi nee nga waa maj seen kii bi, seen mbaar mi taaru Waaw, duñ si toftal ay baas.
na. Duñ si toftal ay baas.
Gis nga li sëriñ bi di def. Maanaam Cheikh Ibra mooy wane dooleem. Cheikh Ibra mooy wane kattanam. Cheikh Ibra mooy dimbali, ndax lépp sëñ Bamba da ko waxoon, lépp lu baax si àdduna fobal yow yaa ko moom, ku ko amati yaa ko jox. Waaw, Te Cheikh Abdou Khadim Mbacke waxoon na ni kuy defar bisub jàmbur nga xam bis bu jag feneen moo ko jagal. Asama bisam te bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub sëñ Bamba.
Bisub sëñ Bamba, loolu wér na. Bisub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub sëñ Bamba la. Kon mbokkum taalibe yi, ñu ànd ak yéen rek wan leen li fi xew ba keroog bisu gàmm gi, ba ëllëgu gàmm gi nga xam ne si lañ jébale addi ji, ñu wan leen lépp lu fi xew, ngeen ànd koog seen télé Jazboul Mouride TV. Bisimilah.
Maalikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow kuréer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.